Waxal rek. Bare na.
Saay may leen ma tuuti nag ma nooy.
Lii xeeñ lan la fan yii?
Lamzo. Dégg naa leen, na ngeen def. Ça va, namoon naa leen. Waaye yéen a ngi ci jàmm. Aca yàlla.
Lii xeeñ fan yii. Lii wax lii waa di ñëw.
Waaw, dama koy wax de. Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm. Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax.
Tey da ngaa gis Brise de Mer combat bi gis nañu ba tey ba taxawee ba tey
Ah waaw.
combat bi ba taxawee ba tey gis accompagné
Waaw, waaw, mais ñun ñoo xewle. Nga Pambo suñu rakk la. Comprendre nga? Mu doon jàmbaar, doon koo xam ne du fooyee làmb. Comprendre nga? Dañ koy ñaan rek yàlla suñu borom defal ko ndam incha allah. Te gëm nañ dina am ndam incha allah. Waaw, xam nañ ko. Waaw, ndax booy ñoom ñëpp xamante nañ. Waaw, yàgg nañoo daje si àll ba. Waaw, xamante nañ bu baax, bokk nañ làmb bëre. Pambo moo ko jëloon, moom daa mujjee daanu. Boo leen déggee wax na ko. Kon ñoom xamante nañ quoi. Waaw.
Ñu gis ni côté bee Modou mooy côté bee Reug Reug, ñu gis chaque jour yéen ñaar fan yii da ngeen a bokk terrain.
Waaw, mais lamb la rek. Lamb la rek. Ndax rakam jarbaatam mooy bëre. Man sama rakkaay bëre. Lamb la, lamb moo leen boole rek. Yee.
Mais lamb moo leen boole, est-ce que lamb boobu amul beneen lu war a mën a xeeñal muy ki nga xamante ne moom mooy champion du monde ak roi des arènes?
Ah non. Man moom wax dëgg yàlla ba bëggee dëgg maa ngi ci rek di xaar. Ndax lamb comprendre nga. Yee, doon na nit koo xam ne tamit daa respecté bés. Da koy jox lu mu moom. Comprendre nga? Ama nag kenn mënu kaa naatable. Da ngay jékki-jékki mu génne fii, suuf mu génne fii. Moo tax dafa doon mbër moo xam ne dafa nekk dafa divi dafa lii lu mu la ko mën a expliquer. Voilà, yóbbu la calculé du calculé mbër. Comprendre nga? Moo tax di nga gis lamb ju neex.
Di nga gis lamb mais gis nañ ba tey combat bi polémique bi am.
C'est bon, hein? C'est bon. Namaste. Let's go.
Jeex na quoi, bu ko waxaat dara. Bu ko waxaat dara moom jeex na. Bu ko waxaat dara jeex.
Modou Lo daa ñëw Reug Reug xabtal. Allahu akbar. Nee na déedéet, nee na moom la. Hey Reug Reug. Hey Reug Reug. Modou Lo ñëw na de. Modou Lo ñëw na de. Reug Reug kese gaay Modou Lo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Modou Lo daa ñëw Reug Reug xabtalu. Reug Reug xabtalu na. Hey Reug Reug.
Ma loolu dërëm. Ma loolu dërëm.
Modou Lo ñëw na de. Modou Lo ñëw na. Modou du dërëm.
Ma loolu dërëm.
Bu bëggee da jël avance.
Dërëm.
Dërëm.
Fële. Modou Lo nga yëngal fële.
Hey Modou Lo. Hey Modou Lo.
Mi ngi noonu ndeysaan. Ay sa waxtaanee la lu roi bi.
Modou ñu ngi lay ziar. Ndeysaan, tey sa deret daa yëngu Modou.
Ah non, mënul ñàkk.
Ndeysaan.
Loolu mënul ñàkk.
Waaw, tey si mbokk day koy jur.
Tey Parcelles la xewle.
Dëgg la.
Moo tax faaw ñu ñëw soutenir ko.
Ndeysaan.
Petit Lo ñaanal ko yàlla fekk ko ndam incha Allah.
Waaye na taxaw, na taxaw ñu waxtaan ak
Vraiment ambiance bi neex na te comme ni ma la wax parce que la xew rek muy Petit Lo ñu ñëw soutenir ko, ñaan ko Yàlla may ko ndam incha Allah. Loolu la. Non, comme d'habitude rek ah. Entre nous la ñu koy ñaanal ndam daal.
Ndakaaru tey boo génnee ci làmb ji ñu tam la dëmm.
Deux pieds gauche daal li ma la mën a xamal.
Ne la ndaanaan nga. Attention, jàppante ne ñoom ñaar.
Waaw, jàpp na.
Ah, xeex amul, dañoo daw jàppante.
Caatoo ngi cherché, mu ngi cherché de. Mu ngi cherché, bërekat la.
Ah, bërikat la moom caat. Waaye ki muy dajal
Def nang mu ngi dajale daal.
Farouz. Dañoo teel a jëm jàppante coach.
Waaw, dañuy teel a dem jàppale parce que Caatu Ndakaaru xam na ne moom bu jàppee di xeex mooy atome quoi.
Ndeysaan.
Waaye nag instant dañoo xaajoo jàppante bi de.
Caatu mu ngi bëre combat bu gën a dangereux ci carrière am. Farouz mi ndaanaan la.
Mais Caatu mën na nax ku nekk nag.
Am na fi tàkkusaan bu ne.
Boo ko gisee da ngay foog ne attanul boppam, mais attan na boppam de, parce que instant moo nekk di diriger nii.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Fiñ ko jàpp nag dafa baax, moo tax muy bëgg loxo bi dañ ndax mu mën a liggéey.
Ndaanaan la. Caatu Farouz dara xewagul ñoom ñaar.
Adversaire am na lu muy waaj de, fàq la wala lan. Ah, jàppaat na.
Ñoom ñaar seen taxawaay nan nga ko gisee?
Ni ma ko gisee bu deux pieds gauche, mu ngi koy fàq, mu ngi koy fàq, mu ngi koy fàq, caxabal wala lan. Ah, cam. Li nga wax gëm naa ko de. Caatoo ngi soog a am adversaire de taille.
Waaw.
Kal kal wala lan. Baaxul de.
Caatu attention.
Caatu looy def? Caatu loolu baaxul.
Mais est-ce que relance bi du si tamit?
Relance dañuy joué, mais ni mu jàppee baaxul. Bu kalee mun nañ ko sotti.
Waaye coach moo ngay wax.
Dina wax kay.
Naan ko attention.
Lamb ñaar a koy def.
Defal nànk.
Boo andee ñaar, sa adversaire andiwul benn, da ngay xaar mu andi benn pour nga andi ñett.
Naan ko ñi nga daan dajal ak kii du benn.
Wér na, wér na.
Ndeysaan.
Ba léegi jàppoo taxaw, bugguma ko si làmb nag.
Dëgg la.
Daanaka boo xoolee bu ñu xësee ba bëree benn minute bi rek li des yëpp coono day leen di commencé dab.
Waaw. Dëgg la.
Ba te premier souffle bi fu muy génnee nag, chaque jour sa adversaire mun na la cee nax daal la ci.
Premier souffle bi day génn. Ok, na
Parce que premier souffle buy génne day métti.
foofu njëkkante la.
Njëkkante la.
Ndeysaan.
Instant kii ni mu taxawee ne jonn nii, sentir na ne xanaa moo ëpp doole Caatu Ndakaaru.
Ndeysaan.
Mais na def très attention parce que bëri bii bërikat la de.
Ndaanaan la Farouz numéro 2.
Farouz numéro 2. Ba léegi jàppante taxaw.
Caatu musul bëre combat bu yàggee nii.
Déedéet, musul am combat am day gaaw.
Combat am day gaaw.
Ba passé, est-ce que nekkul ki daanu sànq la bëre loon xam sa waaw, fekk na fi xamee xam sa moom chaque jour nii rek lay bëree paquet boobu noonu.
Hamza Kër Massar. Ndeysaan. Waaw.
Mais na andi leen.
Ndeysaan.
Ba léegi jàppante dara xewul. Boo xoolee nag Caatu Ndakaaru dafa am ñaari ngemb, adversaire moom Farouz numéro 2 benn ngemb la am.
Ndeysaan.
Waaw, mais jàppam baax na quoi. Boo xoolee Caatu Ndakaaru nag benn bi bàyyi na ko ndeg kii ko teg ko gàll ko adversaire am. Xaw ma lu muy waaj nag.
Ndakaaru ak Farouz.
Dara xewul. Waaw, Caatu Ndakaaru dàq na ko, sotti na ko, sotti na ko, jëli day am wala du am. Non, arbitre woowaat na leen, arbitre woowaat na leen.
Dara xewagul. Dara xewagul.
Waaw, da leen di woowaat, dañuy bëriwaat.
Laay la nee naa la caatu am na lambu tey.
Am na lamb tey.
Da doon lambu waaye dañ na.
Man kii nii, mais du loo xamante ne da ngay ñëw di ko di benn bennal.
Ñoom ñaar nattante nañ.
Natante nañ koy door na arrêt gauche bu baax, arrêt gauche yi baax na. Waaw, ah gis découvrir na adversaire am.
Ba kaw du am.
Non, découvrir na adversaire am. Xam na ne adversaire am door mu daanu wala lan, door mu daanu, dàq na ko.
Ba door mu daanu.
Caatu Ndakaaru champion la.
Génn saako yi. Waaye caatu mi ndaanaan la.
Lu ma la mën a xamal, champion la. Du booyu kenn.
Kii mbër la de.
Ma ne du booyu kenn.
Champion la.
Ndaanaan la.
Waaye ki muy dajal tamit ndaanaan la.
Waaw. Dafa am loo xamante ne Caatu Ndakaaru découvrir na ko si biir làmb ji.
Coach dafa mel ni caatu dafa war a xeex.
Waaw, ma ne am na loo xam découvrir na ko si làmb ji. Mais bu mu ci abusé, bu mu ci abusé, na def nank ndax adversaire mun na ko nax jàpp ko.
Caatu dafa war a xeex. Caatu door na.
Waaw.
Farouz bay na.
Waaw.
Ndeysaan waaye Gora Sock yegsi na.
Ah, dooru Am Njaay, am Njaay joxal Jóob, xaaral combat bi neex na.
Modou Lo yegsi na. Modou Lo yegsi na.
Am Njaay joxal Jóob.
Am Njaay joxal Jóob. Ba kaw du am.
Waaw, gauche bi dal na, dal na, dal na, loolu dal na, droite dal na, dal na.
Dooro na ko.
Bu ko ndàppalee mu daanu de.
Laa ilaaha illallah.
Ah, taxaw na, taxaw boobu du yoon. May na ko
Ma ne ko le roi des arènes yegsi na.
waaw, door droite, droite, gauche, droite, droite, gauche.
Bàyyi Petit Lo.
Ña ngay xeex gauche, droite. Daw na jàpp ko. Caatu Ndakaaru nag ba muy jàpp dafa mel daa jël coup.
Waaw, daa jël coup.
Waaw.
Ngi noonu. Nee nañ ko Modou Lo yegsi na. Moom tamit daa war a yëngal. Laa ilaaha illallaah, tey day neex. Reug Reug.
Aca ba léegi ñoo ngi jàppante diggante Caatu Ndakaaru cam. Ndeysaan ba léegi jàppante dara xewul. Mais lamb ju metti la nag. Caatu Ndakaaru tey am nga lamb ndax Farouche ndaanaan la. Ba léegi jàppante dara xewul. Jàppante ba léegi dara xewul. Caatu Ndakaaru Farouche mi ndaanaan la. Lii day baax léeg-léeg ñu xam lan nga andee wala lan nga mënee ndax sa lamb yëpp benn musu see duré une minute wala 2 minutes. Waaw, taxawaayu caat nag baaxul ndax coono da leen commencé dab. Mi daa nañ, mi daa nañ, mi daa nañ. Xale la nag waaye coono da koo dab si biir lamb ji de. Waaw, xale la waaye coono dab na ko. Ah, defe naa si carrière am ba léegi mu ngi soog a su bëree ba 5 minutes yi jeex te jël amul. Mais luñ ko mën a xamal daal, xam naa ne ndaanaan la parce que amagul defet ah.
Non, amagul.
Ndaanaan la kay, am na defet.
Waaw, am na defet.
Fass la nekk de, ah, Fass Ndakaaru la nekk.
Waaw.
Kon moo ñoo Gris Bordeaux benn Fass boobu. Soose nag écurie daa bëri ay luur de.
Waaw.
Te nga ma ñëw filmer ko. Kay filmer. Kay filmer. Damay taxale rek. Combat bi laa jël. Aca waaw, arbitre bi laajte waat na leen. Nee nañ pare nañ, mu ngi laajte ay juge am. Mu ngi laaj ay juge am. Juge bi nee na pare na. Arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé na deuxième cinq bi. Di leen xamal ne dañuy bëre nañ benn cinq, mu des leen benn cinq. Bu fekkee ñoo toll avertissement, ñu mayaat leen trois. Waaw, Caatu Ndakaaru door na gauche droite, dox na si gardam, dooraat na gauche droite, takk nañ ko takk bu baax, takk nañ ko takk bu baax. Lu mu koy def kal wala lan sotti wala lu mu doon. Caatu Ndakaaru mu ngi utiliser. Waaw, ndaanaan la, biij nañ ko gauche, biij nañ ko droite, daanu na, daanu na, daanu na. Bi mooy première défaite am. Waaw, jël bi rëy na ndeysaan.